Mbokk yi di rafetlu ànd bi ak rajo Futurs Médias, benn Télévision Futurs Médias, benn waxtu jot na ñu ak yéen kon ci xibaaru digg bëccëg bi. La ca gën a fës, benn waxambaane bu faatu ca gendarmerie bu nekkee fële ca Kolda, ca béréb ya ca boppam ca la ñàkkee bakkanam gannaaw ba ñu ko tuumaale ak càcc fas la ñu ko jiiñ. Ci yan anam la faatoo, loola moo fa wéy di des coow, danañu fa fekk ji suñu ndaw ci leeral. Secrétaire général Union des routiers du Sénégal, Gora Khouma, di dànkaafu nguur gi nii ñuy doxalee du ñu mën a wéy kon ci loolee ñu leen di teg fu ñu tourné ñu arrêté leen. Borom camion yi di sàkku kon ay koppar yoo xamante ni takk der yi ñi ngi koy laaj ñooñee kon di féetee ci poids lourd yi. Ñu jàpp ni nag mbir mi war nañu ko mën a régler ak Sénégal pesage. Kon lan moo waral fu camion riirate ñu droité ko di leen tardé ci seen liggéey? Nee nañ nag bu ca nguur gi ndiwul saafara, fan yi ñuy dëgmal danañu yëngu yëngal ci ñaxtu woo xamante ne danañu wàcc ci mbedd mi ba ñëpp jot ci. Ñuy laaj fan la féetee suukar si kon ci réew mi, jamono ju ñu naan dafa manqué 13 000 kon ci tonne. Nee na ñi ngi ko stocké fii ci ay magasin ba waral nag askan wi ni na leen ministère bi yor wàllu njënd ak njaay mi gindi kon ci ko suukar soosé di génn waxtu wu jot. Bis bu ne danañu fa génne lu toll kon ci 1000 kon kilo. Ñu laaj kon fan la daal suukar soosé génn, ay leeral lañu ci bëgg. Loole nag am nañu ci gan Momar Ndaw kon jiite benn ci association consommateur Ascosen, moom la ñu ci fas yéene àndal ci waxtaan wi ca kanam tuuti. Momar, maa ngi lay nuyu.
Soxna Ngoné, maa ngi lay fay.
Ñuy rafetlu kon sa teewaay. Ci kanam tuuti danañu dikk ci waxtaan wi. Leneen loo xamante ni danañu ko waxtaanee bisub tey ñu jagleel ko ci àdduna bi lu jëm kon ci jàngoroy diabète, ñu seeti malade yi nga xamante ni ñoom ñoo koy dund, ñu ni jafe na loolu tey ji ci rawatina nag ci ñi nga xamante ni amuñu couverture médicale. Bu ñu xoolee garab yeeg consultation yeeg analyse yi mitti na ba daal ci wàllu taxaw gi bëgg nañu nguur gi gëstu leen bu baax ci prise en charge bi. Ponk yaa ngoo ko nis tuut ñu yaatal ko. Dellu rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias, tàmbale ko ak lu jëm ci faat bakkan dafa sax faatu ci yan anam. Loolee moom la ñuy laaj, moom dañ ko jiiñoon ak càcc benn fas daal la ñu ni jël na ko. Mbir mi xewe woon fële ca diwaanu ko Kolda. Moom waa ji di wuyoo Ibrahima Balde, am lu toll ci 30 at ak lu teg ba ñu ko jàppee ca biir gendarmerie ca boppam nag ca la mujjee ñàkk bakkanam. Lan moo fa xew moo di la ñëpp di laaj ca diwaanu Kolda, fa la ñu fekk Abdoulaye Diallo.
Ab ndaw bi amee lu jege 30 at tey wuyoo ci turu Ibrahima Balde moo faatu ca biñ ko dencee ca bérébu gendarmerie bu Médina Yoro Foulah. Moom Ibrahima Balde mi dëkk Saare Yero Egge di dëkk kaw bu département Médina Yoro Foulah, moom dem si yàlla ji dañ ko doon tuumal sàcc ab fas moo ko taxoon a yegg ci béréb yu gendarmerie bu Médina Yoro Foulah. Ay mbokkam ñooy expliqué.
Mais ko gendarmerie o wi'a ko kamɓe min nani wi'a lappi ko ɓe lappano.
Ay témoin ñoo ñu wax ne gendarme yi ñoo duma ba faat suñu mbokk mi. Yuuxu yu mu daan yuuxu tax na waa quartier bi yépp jóg. Biñ koy duma dañ ko simmi woon, ñu monote loxo yi te ñu daal di ko takk ci kaw ab barre de fer bi tiim ab table. Bu Ibrahima di ñëw ci gendarmerie, kenn dooru ko woon te kenn jàmm ko woon na paaka.
Tawi o lappaaka, o lappanoka, ɓe njuwano mo laɓi.
Chef de quartier o, délégué o wi'imi jemma kanko o nani kibaaru o quartier o ɗo fof.
Délégué de quartier bi ci boppam wax na ne ñoom ñëpp dégg nañu yuuxu yi xale bi doon yuuxu. Mujj gi dañoo jege woon poste bi ngir déglu bu baax a baax dóor yi. Noonu la moom en tant que délégué de quartier mu dal di ñaan gendarme bi ndax mu bàyyi. Waaye boru 1h30 xaaju guddi, gendarme bi daal di ko yee moom délégué de quartier ngir wax ko ne kiñ fi téye woon dafa mujjee faatu.
Seedeji quartier o fof seetima wondema kamɓe ɓe ceetima suka o ko luukata to gendarme to o wonno ko o luukata toon lappe ɗe o lappaɗe en.
Ci ay kaddu yu wóor, aji ndem si yàlla ji biñ koy indi ci bérébu gendarmerie bi daa amee woon ab gaañu gaañu ca biir bi mel ni ku ñu jam paaka. Muy ay kaddu yi ki ko tuumal weddi. Bu dee li ni mel amoon na ay yéreem dinañ doon tax deret, te nee na it ci kanamam la ko gendarme bi simmi ay yéreem te amul woon benn gaañu gaañu. Ubbi nañ si ab l'enquête. Niw aji ndem si yàlla ji, waa sapeur pompier ñoo ko daal di yóbbu ca morgue bu hôpital régional bu Kolda.
Ñu ñëw ba boori Tëngéej ca taxaw foofee wax lu jëm ci mbiri marché central ba. Mairie bi amul benn sañ-sañ jël ko di ko teg ci loxob benn privé. Kàddu tukkee ci Badara Mamaya Sène la ngaññ na it ñi nga xamante ni ñoom ñoo fa nekk ci jamono ji, ñoom waa mairie ba, anam ya ñuy gérer doxalin wa d'accord ci. Ñu teewlu ay kàddoom mu yëkkati ko ci assemblée bu mu doon def, seenu ci am taataan ko.
Wax naa leen biñ ma consulter ne leen amu leen ci droit. Marché bi, c'est un bien de l'État. Kenn mënul, une délibération mënul aliéner le bien de l'État sans son accord. Li ñu waroon njëkk a def mooy jël contact ak autorités yi. Autorités yi bindal leen, wax leen ne leen d'accord nañu, rétrocéder nañ leen. Ñoom à leur tour ñu soog a def délibération pour rétrocéder. Waaye dama ne li neexul sax ci xel mooy un marché de 25 milliards nga xëy def ko gré à gré, koo xam ne xamuñu fu mu jógee, xamuñu lu ñu am. Loolu rek moo lay firndeel ne ñii li ñuy dox dara leeru si. Te loolu nag dañu ko bàyyi mu jàll. Saisir nañu qui de droit, te kooku sax bu nga xamee ne da ko approuvé woon par extraordinaire, dañuy saisir les instances judiciaires pour ñu départager ñu, parce que xam nañ ne amuñu si droit.
Ñeneen ñuy ñaxtu ña dëkkee kon fële ca Mewaan, nee na yàgg na mbedd moomee kon di jëmale seenub dëkk, kenn gestu wu leen ci. Ñu dëkkee nag ci coono, toll na ci 5 kilomètres yoo xamante ni bëgg nañ nag ku ko defaraat. Ñu ni ëpp na 10 at ñuy laaj lu ni mel boobaak léegi, kilifa yi fi jaar di leen ci tànqamlu monte ci wàllu koom am nañ ci solo loolu. Dañ ci ànd ak reportage Cheikh Anta Diop, caméra la Sey.
Mbooloo mi takku woon lool, di ay góor, magi ki jigéen, ba ci tuut tànk yi ñiy ràngoo ay morso yu xonq. Dañoo mer ba futtu. Askanawu Meewaan ak dëkk dëkkaan yi ko wër de, ñoom nag ñi ngi sàkku ci nguur gi tali bii nga xamante ne moom moo jóge Pire dem ba Meewaan, latérite la. Ñoom sax nee nañ dañoo bëgg ñu def ko tali, ñuulal ko.
Metti nanu torop, ndax Meewaan li ko wër ci ay dëkk mi ngi toll ci 92 dëkk. Meewaan di dund loo xamante ni yéeme na, doy na waar torop. Sunu ambulance bi nga xamante ni yor nañ ko mënula dem en urgence. Fii jigéen ju matul buñ ko jaaralee ci tali bi mu rëng-rëngi, li ci ëpp 100 jigéen, 90 jigéen ñi ak 9 dañuy des ci yoon wi. Ci diggante Meewaan laa la wax ni la ñuy dese ak Pire gu rëy. Li ko gàllankoor mooy tali bu bon.
Lu ëpp tuuru moom la askanu Meewaan wax. Ñoom sax nee nañ lu toll ci ay 10 at a ngi nii, daanaka njàmbat li benn la. Boobee ba léegi de mënuñu cee def dara. Ñi ngi sàkku sax ci njiitu réew mi mu taxawu leen, ndax nag tali bi lu leen ñor la, ñu mën koo dugal ci PUDC.
Bu ñu bëggee dem Mboro, ma jox la benn misaal rek, dañuy jaare ji ba Tiwaawan courbe wu dem. Li ñu tali bi xañ bari na, ndax ñun jigéen ñi dañuy gis suñu moroomu jigéen yi toujours dañ naan Meewaan du ñu yëngu. Meewaan yi li ñu war a yëngoo ngi fi, mango jaa ngi fi, ñàmbi jaa ngi fi, mbay maa ngi fi, dugub jaa ngi fi, te li ñu ko xañ mooy tali bi rek.
Bari woon nañ lool, jóge woon ci dëkk yu bari ci Meewaan. Ñoom sax nee nañ lii de ndortele, waaye nag ñi ngi xaar jëwriñ ji nga xamante ni moom moo yor lépp loo xam ne jëm na ci wàllu tali mu indi tontu ci seen njàmbat.
Cheikh Anta Diop, secrétaire général Union des routiers du Sénégal, Gora Khouma moom itam na nee na lu ko naqari kilifa yi ni ñuy doxalee, waa police ak waa gendarmerie, fu seeni camion riire ci tali bi ñu daal di leen di costelo ngir ni dañoo surchargé. Loole nag la ñu bëgg mu dakk. Nee nañ am nañu yeneen yoon yu ñu tëral ngir amal boobee contrôle. Kon lan moo waral saa su ne ñu leen di arrêté? Nee nañ nag su loolee dakkul danañu leen dégg ñoom it ci yëngu yëngal ba réew mi xam ni am na lu leen métti. Ñoom ta transporteurs yi ña ngay diggee sax bu ca saafara amul fan yi ñuy dëgmal paralysé boobee secteur. Mu xamle ko ci wisit bu mu doon def fële ci Rosso, ñu teewlu ay kàddoom.
UEMOA dafa indi benn une nouvelle mesure depuis le 1er octobre no oto bu dépassé ti léegi poids da ngay fay, bu dee ci réew mi nga jëm 20 000 francs, bu dee bitim réew 60 000 francs. Gabarit bi 4 mètres 50 appareil moo fa nekk, boo ko ronoo bu ëppee 4 mètres 50, même bu dee 2 centimètres la, da ngay fay 100 000 francs. Ñun nag mënuñu nag lay jógee foofa ñëw ci alkaati ba ñëw ci gendarme mu ne da ngaa def surcharge de poids, kaay nga fay 6 000, ba da ngaa def dépassement de gabarit, kaay nga fay 6 000. Ñun mënuñu loolu. Dañu ne nañu UEMOA bàyyi police ak gendarmerie, bu ñu defee infraction ñu fay, ou bien gendarmerie ak police bàyyi ñoo ak UEMOA, mais mënuñoo leen boole ñoom ñaar. Mënoo fay fële 200 000, baa nga fay fa 500 000, baa nga fay fa 100 000, nga ñëw ci alkaati ba gendarmerie mu ne man la UEMOA yi wax sama yoon nekku ci, man policier bi li may wax laay wax, kaay nga dagg reçu 6 000 francs.
Man ñun loolu lañ ne mënatuñ ko. Moo tax ñu avertir nag ministère bi ne ko nu def arbitrage, nañu bàyyi UEMOA ou bien ñu bàyyi ñoo police ak gendarmerie. Loolu mooy suñu déclaration yi wax ne bu ci waxul nag, incha Allah rabi, du passé semaine beneen déclaration dina jóg. Te ñun déclaration bi ñu xam ñun muy gisul ñu xam rek taxaw la ñuy def.
Taximan bi ñu fi faatoon moom Ibrahima Samb, 27 la woon ci weeru octobre, ay naataangoom ña ngay wax àtte bi nag la ñu bëgg ñu daal di cee jublu ca na mu gën a gaawee. Ci ma ndaje moo xamante ni amaloon nañu ko, xam ne nañu ni it ñoom bu weesoo njaboot gi wut nañu seen avocat ngir mu daal di taxaw layool leen ba daal ka def lu ni mel seen naataango boobee yoon dal ci kawam ca na mu waxee. Modou Ndiaye moom mooy secrétaire général syndicat chauffeur si ci wàllu taxi, ñu teewlu ay kàddoom ci micro Mame Biram Diouf, caméra Younous Diatta.
Ñi xam lañu muy maître Bamba Cissé, ñun moom lañ jël, alors que famille boy bi, famille Ibrahima Samb, ñu jël maître Abdou Kane. Kon jàpp nañ ne ñaari avocat yooyu suñu yaakaar wekk nañ ko ci seen loxo ci wàllu justice. Du tee nag ñun toujours ñuy mener suñu ay activités syndicales, suñu ay plan d'action day continuer. Fas nañu yéene chaque 3 mois dinañu def benn yëngu-yëngal pour dossier bi ñuy xam fan lañ toll. Xam nañ ne nag dossier bi ci lañ jot a jàng mi ngi ci deuxième cabinet moo ko yore, mais du tee aussi wàllu yoon avocat yi ñoom ñoo ko yor, jox nañ leen ko, mais ñun li ñuy def suñu liggéeyu syndicalisme la. Avocat yi bëgg nañu ñu ñuy jox ay information fan la dossier bi toll. Heure boo xam ne waa ji war na dem audience, ñun bëgg nañu dem fekke ko, xam mbir mi nan lay doxee. Mënuñu xam la ca biir, mais ñu xam ne waa ji toujours mi ngi ci loxo ay yoon. Parce que li ñu ciy bañ rek mooy wax naa la ne la du indemniser famille, mais aussi ñu toog 2 at 3, waa ji mu génn ñu naan taximaan yi dañoo ñàkk bopp.
Wax nañ leen ko ci ndorteelu ko xibaar yi, suukar soo xamante ni kon manqué na ba daal la ñu ko doon jooy ci réew mi fan yi yëpp. Ñi yëngu nag ñoom acteurs yi ca boobee secteur di laajte lan moo ko waral, ndax lu toll ci 13 000 tonnes ñi ngi ko stocké fii ci magasin, ñu ngay dëkkit délivré, ba tax na ñuy laaj suukar soosé fi mu jaar. Kon na ci ministère du commerce indi ay leeral, mu di reportage Fatou Kiné Deme.
Lu jege 10 000 tonnes ak ci suukar mi ngi ci magasin yi tege ay bon yu 400 tonnes ñu fas yéene ko jébbal ay commerçant. Lii nag ute lool ak li ñu gis ci marché bi, ndax suukar jafe na lool.
5 weer yi ci ginnaaw, 66 000 tonnes de sucre livré nañ ko ci 79 000 tonnes yi ñu recevoir woon. Donc bon, naka la ñuy def ba mu manqué? Bon, bis bu set dinañ livrer 800 à 1000 tonnes de sucre. Mënuma comprendre may livrer 800 à 1000 tonnes de sucre par jour te soo ñëwee ci marché bi doo ko gis.
Ñàkkum suukar bi, ñoom acteurs yi ne xamuñu lu mu leen di nuru, ndax bu ñu xoolee li ñuy livrer ren ji mat na ñaari yoon la ñu daan livrer.
Nañ daan jaayee bu njëkk CSS bés bu ne entre 800 wala 500 tonnes, 400 ak 500 tonnes la ñu doon jaay par jour, te kenn mësul wax waxu suukar manqué na. Suukar lu muy manqué bariwul, xam ngeen ko. Waaye actuellement ñi ngi jaay double bi, 1000 tonnes, 1000 tonnes, 800 tonnes à 1000 tonnes par jour, ba pare ñuy wax pénurie, mënul nekk.
Kon nag suukar si fan la ñu koy jaayee bu fekkente ne yenn ci marché yi gis fa suukar dafa jafe lool?
Li fi jot a génn rek ci suukar dafa jéggi dayoo. Fan la suukar soosu du dem? Loolu mooy wax ji. Te ñun yaakaar nañu ne am na ay commerçant yu jënd suukar di ko jàllale gannaaw réew mi, di ko jaay ci réew yoo xam ne tey dañu am jafe-jafe pour am suukar. Dañ doon ne Gambie la suukar gën a yombee. Fii ñu toll, Gambie mënul gis suukar pour mu gën fa yomb. Donc commerçant yi nga xam ne yàlla xam doy na dem jaayee ko foofu am ci njëg bu gën a am solo, moo leen gën a ñu jaay ko seen réew. Loolu mooy problème bi.
Yàggul sax ñi ngi doon yëgal jëwriñ ji dénk wàllu njënd mi ak njaay mi ne bu jëlul ay matuwaay, ay jafe-jafe dina am ci wàllu suukar bi.
Seen techniciens yi xamal nañu ne wax dëgg yàlla suukar buy génne exportation daanaka sax lu ñu doon souhaité la exportation, waaye suñu demee ba nar a jur problème ci biir dëkk bi, dañu war a am ay matukaay yu ñu tëral. Matukaay yooyu nag amagul du point de vue juridique, waaye ñu ngi seet ak douane yëpp nan la ñuy fexe ba aar ba nga xam ne balaa ñi ci biti di jëriñoo suñu suukar, ñun ñi nga xam ne ñoo ko produit fii Sénégal ñu mën ko jëriñoo en priorité. Nañu fexe ba xool frontières yi, ñu arrêté camion yi nga xam ne dañ koy jéggi dem di ko jaayi ci bitim réew, donc au détriment du marché sénégalais.
Lu aju ci màggalu Tuuba bi nag, ñoom acteurs yi di ci dalal xel yi ne lu ëpp 2000 tonnes sax yóbbu nañu ko ca Touba. Bu weesoo itam am na ay matuwaay yu ñu jël ngir suukar bañ a manqué benn yoon ci màggal gi.
Gërëm ko bu baax Fatou Kiné Deme, daal di ci waxtaan ak suñu gan. Wax nañ leen ko, njiital Ascosen Momar Ndao. Momar, ñoo seetaanandoo kon reportage bi. Gannaaw ba ma la delloo nuyu, 13 000 tonnes yoo xamante ni ñu ngi ko fi stocké jamono jiw, ñenn ñi di laaj ana suukar si, lan moo xew kon?
Waaw, li xew c'est que fii ñu toll nii, balaa ñu faa toll, dafa nekk ne compagnie sucrière moom mooy ji di jëmbat, di récolter suukar, di ko nal, di ko jox Sénégal. Waaye moom li muy produire dafa néew par rapport ak li nga xam ne moom lañ soxla ci biir réew mi. Léegi nag am na loo xam ne pour ñu mottali ko dañuy importer. Mu am benn temps commerçant yi ne lu tax ñuy autoriser CSS moom muy importer te ñoom ñuy am jafe-jafe ci importation yi. Dañ bëgg ñoom itam ñu xëccoo daal ba gars yi ne d'accord.
Ñu jox leen quota.
Léegi ñu ne léegi li nga xam ne moom la ñu war a importer dafa am lu ñuy partie bi ñuy jox commerçant yi ak partie boo xam ne CSS moo koy importer. Waaye nguur gi dafa wax ne CSS lu suukar mënut a jar bitim réew, boo ñëwee li nga xam ne moom laa ko fixé ci biir réew mi moom nga ko war a jaayee. Léegi nag commerçant yi ci seen bopp ñoom itamit problème bi ñu ci am mooy bu fekkee ne dem nañ xool bitim réew njëg yi yokk, duñ jënd, ndaxte toujours dañuy bëgg a gagner. Te bu fekkee ne bu CSS bi di importer la, quel que soit alpha ak lum seer seer seer, njëgu biir Sénégal bi nga xam ne moom la état du Sénégal fixé ci suukar moom la koy jaayee. Léegi nag commerçant yi xëccoo woon nag seeni quota, xëccoo ne nañ am quota, dañ leen a war a teg ci même charte que CSS, maanaam képp koo xam ne respecté woo sa engagement, mais ñu seet ay daanuñ lay teg, nangu sa quota jox ko keneen, parce que mënoo yore quota bi ne léegi su marché neexee rek laay indi suukar, su naqaree du ma indi suukar. Parce que bu fekkee ne li nga xam ne moom moo manqué xaaj nañ ko ñaari xaaj, benn xaaj bi ñu ne CSS indi ko, beneen xaaj bi ne commerçant yi autorisé na leen, bu commerçant yi indiwul suukar day manqué.
Mais tamit ñoom mënuñoo indi à perte quand même.
Waaw, mais waaw, mais CSS day indi à perte.
dafay xaw a métti ci ñoom bu ñu génnee commerçant comme Secteur yëpp, mais xëy na CSS ak commerçant yi du doon benn ba léegi mënuñu leen mettre.
Non, xam nga lu tax rek lenn rek la, soit commerçant yi ne ñoom bëgguñoo dugg ci loo xam ne suba mën ngaa am perte. Bu boobaa ñu bàyyee ko CSS mu importer moom kese, bu perte amee mu assumer ko, wala ñoom ñu ne mën nañ li CSS di def, bu ko defee bu perte amee dañuy war a assumer comme ñëpp. Parce que commerçant yi nekkul ne toujours bu ñuy importer dañuy gagner, même bu dee ceeb la wala dara. Des fois da ngay importer bateau perte ci, importer beneen bateau gagner ci li nga pertoon. Kon li ñuy sart bi ñuy teg kii importer daal, moo xam CSS la, moo xam importateur traditionnel la, même sart lañ leen war a teg. Ku ko ci munta nangu, bu boobaa nga bàyyi ki ko mën a nangu mu def ko, wala sa beneen morom def ko.
Mais ci ki ko nangu ak ki ko mënul, Momar, est-ce que quota yi teg nañ ko ci loxo yi ñi ko mën? Loolu mooy coow li tey.
Waaw, léegi nag état moom moo jël ay quota am ñu mu ko jox. Am na ñu taxaw fee ci tous bi ne état dafa def parparloo parce que ñooñu ñoom nee na ñoom seeni gars yi lañ ko jox. Xam nga loolu am na débat. Mais li ci mënta xew mooy képp koo xam ne jox nañ la benn responsabilité lu mel ni quota, respecté woo sa engagement, dañoo war a nangu quota bi, sanctionné la, jox ko keneen koo xam ne dina respecté engagement. Je pense que loolu lu am solo la.
Mais ñoom ils ont parlé de surtaxe, xëy na dem nañ.
Déedéet, surtaxe boobu yàgg na fee am. C'est une
Xëy na dañuy xool xëy na yoon wu ko nguur gi mën a wàññee peut-être bu fee cher sur le marché international, nguur gi xaw a compas le foofu pour ñoom tam ñu mën a respecter seen
Non. Déedéet, xam nga loolu noonu luñ prévoir la, c'est au niveau de l'UEMOA. Dafa nekk ne soo deful ndànk, réewi tubaab yi dañuy exporter suukar ci prix boo xam ne bokkul ak prix du marché. Su boobaa képp kuy defar suukar, prix bañ koy jaayee ñoom au niveau international mooy gën a néew la ngay produire. Bu ko defee nga tëj. Soo tëjee nag, bu comme temps yi nii bu suukar amulee, mun nañ la ko jaayee kilo 2000, nga jaay, nga jënd par force. Parce que amuloo compagnie sucrière boo xam ne mi ngi nekk sa dëkk di produire. Loolu la tubaab yi di def ci système bi ñuy def. Ndax boo xoolee tey, boo demoon France bu ko jënd kilo suukar, la muy jar France moo gën a cher li muy jar Dakar. Et pourtant au niveau international la muy jar moom moo gën a néew. Te même suukar bi jógee France bu ñu koy jaay fii parce que dañ koy subventionné. Donc du prix yu correspondre ak prix réel. Léegi nag bi nga xamee ne CSS importé na, amoon na moom ñoo xam ne su importé ñooñu lay jaay ay clients traditionnels am, ñeneen ñi bu ñu importé jaay ñeneen. Léegi nag muy livrer ay clients traditionnels am, yeneen ñeneen ñi amuñ suukar. Donc ce qui fait que.
Loolu mooy indi manqué gi ci
Waaw, léegi nag képp koo xam ne daawoo jënd ci CSS, bu suukar bi ñëwee yow doo ko gis. Léegi ñun dañ wax ne na état bi wax ne même bu fekkee ne CSS dafa am ay clients traditionnels, dafa war a njaaxaanaay tey jii pour jaay képp koo xam ni même bu dee daawoo jënd ci moom, ndax tension am na sur le marché. Kon na état bi def régulation, wax CSS na jaay ñëpp. Loolu mooy benn. Beneen bi mooy état bi dafa war a jël ay matuwaay yu wóor, yu fixe, yu sérieux ci li nga xam ne moom mooy ñiy exporter.
Parce que mënuñoo ñun am fi problème ci suukar sotteegul ngay laax di jaay.
Mais ci wàllu woowu, Louis Lamotte mi ngi jàpp ni xëy na ñoom chaque jour 800 à 1000 tonnes danañu ko génne. Fan lay jaar? Mi ngi indexé ay yenn commerçant yu koy rawale xëy na ci ay booru Gambie ak yooyu.
Waaw.
Xëy na njëg li fa lay gën a
Waaw, parce que xam nga bu njëkk daf daan jógee Gambie di dugg, ndax sur le plan international suukar prix bi mu nekkoon dafa faible woon. Léegi nag comme suukar bi dafa yokk, ñun suñu suukar moo gën a am intérêt que suukar bi jógee bitim réew.
Gambie jënd ko fii moo gën a am ci moom intérêt.
Voilà, parce que boo ko jëndee bitim réew, xam nga Gambie amuñ compagnie sucrière. La li liñ doon bañ mu dal ñu moo tax, parce que Gambie bu amul compagnie sucrière, su ko gars yi jaayee kilo 4000 sax day jënd par force, sinon du lekk suukar. Léegi nag su amee compagnie sucrière, bu boobaa compagnie ba moom mooy résister jaay prix normal. Donc loolu moo dal Gambie actuellement, ndax prix yi dafa changé, dafa ëlbateku. Su ëlbatekoo léegi nag te commerçant yi ñoom itam nangu ñoo def sacrifice bi nga xam ne moom la ñu imposé CSS, su boobaa dañ leen war a jëlee foofu jox ñeneen ñoo xam ne nangu nañ def même sacrifice que CSS, maanaam su prix bi yéegee tam nga jaay prix bi nga xam ne moom la prix Sénégal.
Mais xam nga commerçant bi moom bénéfice am lay xool. Yan matukaay la ñu war a jël ba xëy na au lieu ñuy dem ay Gambie ak yeneen réew yi ñu jege, quand même suukar bi ñu dugal ko ci askan wi?
Waaw, première bi mooy ne ñi nga xam ne ñoo yore frontières yi, maanaam douane, ministère de l'économie et des finances, ñoom nañ veiller à ce que benn suukar bu mu génn réew mi dem bitim réew, parce que ñun actuellement ñu ngi ci tension. Nañ bloqué exportation yi ci nuñ ko mënee, ndax loolu mooy première phase bi nga xam ne suñ ko defee, bu boobaa ñu am ñun balaa ngaa laax vraiment di jaay nga laax.
Mais est-ce que ci wàllu sañ-sañ charte mu commerce war nga wax commerçant bi xëy na tey jii bul jaay fee, fii ngay jaay par force, te intérêt nekk fële?
Non, am na toujours ay systèmes yu ñuy def, am na toujours système yoo xam ne mën nga ko def, état mën na ko def. Noonu la ñuy def ci soble bi, noonu la ñuy def ci ceeb bi, yu bari noonu la ñuy def, système la, mais doo taxaw jaaree ko système traditionnel. Am na système yoo xam ne su ko état bi defee dina naj exportation yi wala importation yi ci ni nga xamante ne bi moom lay doxee. Noonu la ñuy def toujours ci régler problème yi nga xam ne moom moo fi nekk. Mais aujourd'hui mënuñoo seetaan commerçant yi, parce que xaalis rek moo leen intéressé, intéressé réew mi, intérêt réew mi intéressé wu leen, ñuy jël suukar bi di ko exporter te fii nit ñi am problème pour gis suukar bi. Loolu c'est inacceptable. Et donc je pense que loolu état bi dafa war a jël ay matuwaay yu wóor, yu sévère ci loolu.
Ci ñu yor wàllu commerce, rawatina monsieur Diallo, jaaroon nañ fi, ne nañ ci fan yi situation bi war na réglé wu, rawatina ak màggal gi ñuy dëgmal, ndax foofu tam consommation bi dina am solo. Yow en tant que njiitu association bi, est-ce que am nga ci ay information yu leer jamono ji fan lañ toll?
Waaw, li ma am information mooy privilégié nañ màggal gi. Suñ privilégié màggal gi, su màggal gi jeexee dinañ privilégié gàmmu yi, parce que fépp foo xam ne day am super super consommation pendant une période déterminée, état bi dafa war a veiller à ce que ñoom ñu approvisionner leen ba nga xam ne ñoom bu boobaa duñ am jafe-jafe. Donc loolu am na, déggoon naa ñu ne plus de 2000 tonnes demoon na déjà à Touba pour que ñu préparer li nga xam ne moom mooy màggal bi. Mais fii ak màggal bi aussi dina am yeneen yu fa dem. Je pense que loolu c'est extrêmement important. Mais matuwaay bi nga xam ne daal moo gën a am solo, gën a urgent tey jii, mooy ñaar yëf: ñu veiller à ce que prix yi ñu respecté ko. Beneen bi, ñu veiller à ce que bu ñu exporté suukar bi, parce que dafa am tension sur le marché, ndax quota yi yeneen commerçant yi waroon a importer, importer wuñ ko. Donc loolu il faut kon ñu jóg ci mu pour mën a dimbale askan wi daal.
Ak i mesure kon Momar, gannaaw suukar si ñu yër ceeb bi fi mu toll foofee it am na ay mesures yu ca nguur gi jëloon, waaye it am na loo xamante ne askan wi dund nañ ko ci ceeb boobee ñu naan parfumé mu jë manqué. Ñenn ñi ñoom jàpp ni dina leen jafe-jafe xëy na ndax moom la ñu miin. Am ñoo xamante ni ba ñu tourné ci ceebu mbay bi it gis nañu ci seen bopp. Reportage Adietala.
Yenn ci kër yi waxuñu dara ci ceebu mbay bi ñuy jëfandikoo ndax rek ñàkk ceeb parfumé du seeni sago. Jigéen yi ñu dajal xamal nañ ne togg ko coono kese la.
Waaw, léegi ceeb bu waalo bi lañ jël, mais neexul togg nag moom, parce que day non seulement da ngay dolli dëwlin, boo doon def litre di nga def litre genn wàll, di nga def tamaate bu bari pour muy doog a neex, def ay saf safaan. 150 la doon jar, léegi def nañ ko 350. Depuis léegi def na une semaine ah waaw.
Ay ceebu mbay moom wax dëgg yàlla moom neexut, mëneesu koo lekk daal, noonu mënuñu koo lekk. Ma ñàkk pexe rek, waaye feeg maa ngi gis ceeb bu ma mën a togg lu mu seer seer du ma togg ceebu mbay. Nun ñuy jaay moom wax dëgg baaxut ci noonu moom, ndax dañuy tiim di jaay muy sedd. Bu fekkee ne kër la moom nga yekk lekk moom baax na, waaye nag ñun daal bu ma sañoon daal ñu wàcc ceeb yëpp, ceeb bu waaye bëgg jënd daal, loolu daal bu ñu sañoon noonu la ñuy def.
Bu weesoo coono bi, ñàkkum qualité bi tamit ŋàññ nañ ko. Ñuy ñaax nguur gi rek ñu def seeni kéem kattan jàppale ñi di baykat yi ngir rek mu nekk ceeb bu ñu mën a jëfandikoo.
Moom dafa ne nañu jëfandikoo li ñuy bay di dundee, mais li ñuy bay di dundee day fekk ñu defal ko ba mu baax, kenn traité wu ko, kenn kiiwu ko. Moom da ngay ñëw, xeer yi bari na, Moom daal doy na waar daal. Foofu ñu koy traité, di dindi xeer yi, di ko defal daal pour buñ ko toggee mu nooy, mais da nga koy togg mu ne sëcc sëccaara dëgër këcc.
Bëgg na ndox, bëgg na diw. Ndox mi barki démb donc ba ma amul ceeb kii di ko ñànkatang ñànkatang googu dama koo tuur wóor na ko.
Ndax lan?
Dañ ma cee jaay. Aw ma ceeb may naa ko essayé togg ko 10 kilo yi mujj na xajul ci cin li.
Muy lu benn jigéen bi nga xamante ne nanguwul feeñal kanamam di weddi, muy xamal ni rek togg ceebu mbay mi njëriñ kese la ci gis.
Boo sóoree 2 kilo mu jox la ñett, boo sóoree ñett mu jox la ñeent. Ndimbal jaboot la. Ñi ko bëgg a togg daal, bu ñu ko bëggee togg, togg ko. Naqarut a togg, bëggu diw. Am na ñu bëggu diw, am na ñu bëgg diw. Ceeb bu sakkan xam moom day bëgg ndox ak diwlin. Ceeb bu sakkanee rek day bëgg ndox ak diwlin.
Laata askan wi, rawatina ñi yeewoo ci capital bi, di tàmm lekk ceebu mbay mi, dinañu xaarandi. Li ko waral rek mooy dogal bu nguur gi jël ngir rek tere ceebu parfumé bi ñu koy jaay. Am na ñu ne tamit nguur gi dafa waroon def rek bàyyi ku nekk di tànn ceeb bu ko neex.
Gërëm ko bu baax ci boobu reportage Adieu Talla. Gis nga ko kon Momar, ceebu mbay beeg parfumé bi, yow bu la ca gënal?
Man ñaar yëpp laay.
Da ngay bañ en tant que président SOS consommateur kay, il faut nga ta war a taamu bi ñuy jógee bi jafee fii ci réew mi.
Ñaar yëpp laay utiliser. Mais ceebu mbay bi laay wax ne nañ ko utiliser, mais dafa am yenn jafe-jafe yu ciy nekk, ndax gis nga ki nga xam ne dafay togg togg boo xam ne da koy teg après mu xaar. Soo toggee ceebu mbay bi bu xaaree après day naqaree lekk. Su dee pare nga ko, yàq nga ko léegi, ñu lekk ko léegi, day baax. Beneen bi ci nekk mooy ceebu mbay bi étuvé wuñ ko, maanaam suusaluñ ko. Ceeb yi ñuy wax parfumé dañ koo suusal. Soo ko suusalee day tax yenn micronutriments yeeg yenn vitamines yi day des ci biir ceeb bi. Day tax tam li wër ceeb bi day ñor. Su ko defee du naan diwlin, du naan ndox, mais nag du sakkani tamit. Donc mais su dul naan diwlin da ngay économiser, maanaam soo jëndee ceeb bi kilo bi mu xaw a seer sax, mais li ngay def ci diwlin mooy gën a néew. Mais boo jëndee ceeb boo xam ne defuñ ko loolu, diwlin da koy naan lu bari. Kon.
Même bu njëg la gën a
Ndaw si sax wax na ko, nee na waa dina feneen dina yokk ndox. Su ñemee ndox yi tamit day gën a gonfler, donc dina sakkan, waaye day am problème mu conservation, maanaam su dee da nga ci bugg a togg añ yàq ci reer, da ngay am jafe-jafe, reer bi du neex. Parce que bu boobaa ni muy travailler day am jafe-jafe. Beneen bi aussi mooy dafa am li ñuy wax 100% brisé, ceeb entier ak li ñuy wax intermédiaire. Boo xoolee li ñuy wax ñoom intermédiaire, normalement 35% brisé la waroon doon, mais dafa am mélange, dafa am brisé bu sew, am brisé bu yem, am brisé bu xaw a dijj. Te ñetti ceeb yooyu bu ñu bokkee, boo ko sóoree, su ceeb bu sew bi ñoree, ceeb bu ko gën a dijj bi day tas. Su fekkee ceeb bu dijj bi moo ñor, ceeb bu sew bi du ñor. Donc su ko defee dafay naqaree.
Maanaam liggéey bi ci waroon am pour séparer ko, bu dijj ba tef ne ku ko jël.
Exact.
Yittewoo bu sew bi, loolu moo ci amul ba léegi.
Exactement, ci intermédiaire bi. Ceeb bu sew bi moom am na ci vraiment bu rafet boo xam ne moom comme A1 super la. Mais man damay wax ne Sénégalais yi waruñ ne rek man bii façon ceeb rek laay def, dootuma du ma jéem a góorgóorlu, ndax am na ay waa Asie yu fi ñëw, ay Coréens ak ay kii yoo xam ne commencé woon nañ former sax ñenn ñi ci ni ñuy defee parfumé. Sénégalais yi comme parfumé lañ bëgg, ñoom nañ defar parfumé, mën nañ ko defar. Parfumé lan la? Da ngay jël ceeb bi suusal ko rek. Ñoom am na nuñ koy defee technique yoo xam ne bu boobaa seen ngooñu ceeb bi la ñuy utiliser pour suusal ko et cetera. Donc loolu c'est à leur portée. Mi ngi mel ni rek xam nga am na benn temps amoon nañ fi jafe-jafe ak ay cuisse de poulet, parce que jigéen ñi dañ jàpp ne nga dàqee sa ginaar, fàdd ko, di ko suqi, coono yooyu noonu yëpp, ñu ñëw defal la benn, daggal la ko ay morceaux, nga jënd ko mu gën a yomb. Donc nañ xool aussi ni nga xam ne sur le plan marketing noonu la ñu war a accompagner ki nga xam ne mooy jënd, parce que tamit kiy jënd aussi, déggoo ndaw si nee na moom lu munti am, bu gisul ceeb bu neex ak kii du ko jënd.
Lu mu seer seer na baax.
Na ba na neex a togg. Voilà, alors donc su fekkee ki nga xam ne mooy jënd moom noonu mooy exigence am, mais ñiy bay dañoo war a adapté wu ci exigence yi kiy jënd, ndax mën nañ def parfumé, lu tax duñ ko def? Benn. Deuxièmement, nañ xam ne aussi ceeb bi pour mu gën a siiw, pour mu gën a dox, ñetti ministère war nañ ciy liggéey par force. Benn ministère bi mooy mbay mi pour production bi. Benn ministère mooy industrie pour ñu transformer ko, bu transformer bu jaar yoon. Beneen bi mooy commerce.
Te gis naa ne affaire yi ceeb yi yëpp, boo déggee li ci gën a bari coow li, da ngay dégg rek agriculture, mais ñeneen ministères yi doo leen presque dégg.
Wala ministère du commerce ci wàllu njënd ak njaay bi, mais pour transformation boobu quand même.
Exactement, voilà. Donc parce que boo xoolee li ëpp ci li ñu transformé, presque artisanalement lañ koy def. Am na nag ay rizeries yoo xam ne ñu ngi def ceeb bu kii vraiment bu respecté normes yi, mais daal il faut que mu am solidarité gouvernementale. Ministère yëpp jàpp ne affaire autosuffisance bi ñuy wax, ñoom seen mbir la. Mais boo toogee rek ne agriculture lañ ko sas, de temps en temps nga cos tuuti, du sotti daal, parce que ensemble la.
Kon dafa war laaj meneenum ndaje pour xool ban orientation la ñu war a jëm quand même, parce que bu baaxee askan wi amuñu problème xëy na.
Orientation sax am na, mais da nga man sentiruma bokk, sentiruma ministère de l'industrie, sentiruma ministère du commerce ci mbirum ceeb bi. Bu jafe-jafe amee rek ngay dégg ministère du commerce, ministère de l'industrie moom dégguma leen ba tey. Donc ce qui fait que on a l'impression que ministère de l'agriculture rek moom moo war a def liggéey bi daal pour que ñu am autosuffisance. Mais beneen bi tamit, il faut que ñu associer consommateurs yi, defal leen formation, expliquer, parce que jigéen ñu bari mënuñ togg affaire bi, c'est trop compliqué pour ñoom. Bon, beneen bi tamit, il faut que kiy dem di marché di jënd, nga am réflexe ne man kat sama acte d'achat bii rek, ceeb bi may jënd rek, kilo ceeb bi may jënd nii, ban incidence la war a mën a am ci réew mi. Parce que jënd sa ceebu réew, mais da ngay dimbale sa waa réew, te sa waa réew yooyu suñ suqale ko, yow sa réew suqale ko.
Nga xam nga ak jamono ji moom, balaa nga xalaat waa réew mi, foog nga xalaat sa poche, xalaat sa njaboot.
Exactement.
Ñu gërëm la bu baax, doon dalal kon ci xibaaru digg bëccëg bi Momar Ndao, SOS consommateur, kon doon addu ci Ascosen, doon jiite, doon addu ci wàllu suukar si kon ak ceeb bi fi mu toll. Jaajëfal la sa teewaay.
Jërëjëf, jërëjëf soxna Ngoné.
Di la ñaanal kon màggalu jàmm wee ci xibaar yooyu ak bis bi àdduna bi jagleel wàllug diabète, 14 novembre ñu koy màggal tey jii. Bari nag ñoo xamante ni kon ñu ngi ci réew mi di dund ak jàngoro ji moom diabète di law. Ñenn ñi jàpp ni bu ñu leen gënoon a taxawu danañu jël, rawatina ci ñi nga xamante ni nag amuñu couverture sanitaire. Coono bari na ci ñoom, diggante garab yi, analyse yi ak gis docteur rek yenn saay lu jafe la. Ñu ànd ci ak Mame Biram Diouf, gise ci ak kenn ci ñoom, Idrissa Ly, ndem feebar na, ma ngay xalaat ay moromam.
Ci weer wi la am lu toll ci 77 at, ci 47 at am nag la am jàngoro ji di diabète, maanaam ci atum 1991. Idrissa Ly di ñu wax ni mu ko yëgee.
Ma mos a feebar, après ñu ne il faut que ma dem seeti suñu docteur service. Ñoom nag ba ñu laay faj, dañu xool tension bi, jox la tuur ndox bi, ñu xool am na des bandelettes. Suñ ko xoolee rek daañu ne ah, yow de am nga suukar. Waaw, loolu noonu la suma diabète feeñ.
Benn yoon nag xalaatul woon am jàngoro yu diabète, ndax sax ay waajuram amuñ woon feebar googee, kon mbetteel la ci jëlee woon.
Mu nag wax dëgg yàlla jaaxle naa, parce que man dama daan dégg diabète, di ko dégg, daan yaakaar ne nag ñu am yaram yi lay dal, te man damaa xiiboon. Donc man foogoon naa ne daal vraiment diabète moom day jaar fii ma jaar fële, d'autant plus que encore man dama yëngatu, dama daan daw. Tey rek dem naa tey randonnée pédestre. Dafa am lu ñuy wax hérédité, maanaam dañ koy donn. Waaye man yàlla def na suma ñaari waajur yi, wax dëgg na yàlla, dundal ñu lu ëpp 80 at, te mosuma see dégg kenn ku tawet feebaru diabète.
État bi gën a am taxawaay ci ñiy dund ak feebaru diabète, loole nag doon na xeexam, rawatina ci pàcc ba nga xam ni ñu ngi koy amal.
Diabétique dañ koy wax pour mu def régime, te bu amee yenn âge yi régime bi dootu ko doy. Alors il faut que mu jël ay garab. Garab yi moom la ñuy wax antidiabétique oraux. Garab yi cher na, wante man yàlla def ma dimbale ba may liggéey dama adhéré woon ci benn mutuelle de santé, nga xam ne garab bu ñu ma bindee rek, alors bu ma demee genn wàll gi laay fay. Waaye nag cher na ci ñi nga xam ne amuñu loolu, mënuñu ko, te nekk ay béykat wala ay sàmm wala ay néew doole, nekk ci biir réew mi te sori. Moo tax nag ma profité, at bu jot dañuy ñaan état bi comme ça ñu dimbale diabétique yi, ñu seet nit ñuy defalee feebar bi maladie sociale pour ñu mën a jël en charge. Bu jot ñu def journée mondiale du diabète, waaye la ñuy jooy ba at bi duñ ci gis benn yokkute.
Mu yëkkati kàddu yi di jëmale ci nit ñi ngir diabète nag ñu gën kaa xeex.
Diabète te ñi mu gën a garaaw mooy ñi ko am te xamuñu ko, te ñu ngi dox ànd ak moom. Ñu ne nag boo amee 40 at foo toll da ngay dem di saytu si suukar, yomb na nga.
14 ci weer novembre bi ñuy màggal xeex bi ñuy jëmale ci diabète ci àdduna si, mu doon jàngoro joo xam ne nag ni muy dal ci ay nit day gën a yokku.
Gërëm ko bu baax Mame Biram Diouf. Yore xibaaru bitim réew, taxaw ci Mauritanie d'abord ak blogueur mauritanien boobee ñu condamné woon atum 2014, teg ci moom daanu ko faat bakkan. Ay sëriñ ñoo taxaw foofee, kon ay kilifa diine nii nañu daal di kon ko exécuté. États-Unis it buñ fàggee dañuy dellusiwaat ci kon interview Donald Trump bu njëkk bokk ca la ñu ca jàpp wàllu immigration, ay mesures yu mu ca naraamal. Aminata Bare Sow.
Ci Mauritanie loole ñu condamné woon ndaxte nee nañu dafa publier woon benn blog. Blog boobu nag ñu jàpp ne dafa doon attaqué wu ci yonent bi. Xale bu góor boobu tudd Cheikh Ould Mohamed Ould Mektir, am na lu toll ci 30 at. Ci 2 janvier 2014, ginnaaw bi mu publier benn article ci internet foofee ci Nouakchott, ñu jàpp ne loolee dëppoowu takk diine islam. Ci noone la ko première instance bu cour criminelle condamné à mort. Boobu ak léegi nag mu ngi prison di xaar lan la ñuy décider ci moom. Ñii di ay kilifa diine jàpp ne dañ ko war a faat ndaxte li mu def dafa jéggi dayoo. Njiitu réew bu Sénégal addu ci élection kii di Donald Trump ci États-Unis. Président Macky Sall jàpp ne fi mu toll nii dañoo war a toog xaar Donald Trump daal di commencer liggéey. Su ko defee daañu mën a def ràññeetliku diggante propos yi mu doon wax ci campagne électorale bi ak lu mu nar a jëfee bu doonee président de la République. Kàddu yooyu nag mu ngi ko xamle ci benn interview bu mu accordé waa Radio France Internationale tey jii ci altine gi. Ñu desandi ak Donald Trump, interview bu njëkk bi mu accordé ginnaaw bi ñu ko tabbee président de la République des États-Unis. Moom mu jàpp ni mu ngi woy ba léegi am yéene génne ñenn ci biir États-Unis, ñooñe mu jàpp ne ay criminel lañu wala ñoo xam ne dañuy liggéey ci wàllu drogue bi. Bi mu xayma nee na ñooñu mën nañu toll ci 2 jàpp 3 millions, te mën na am ñooñu ñëpp mu lijjante leen ngir génne leen ci dëkk boobule. Moom nag day gën a dëgëral rek propos de campagne yi mu waxoon ne bu doonee président de la République dina génne clandestin yu bëri nekk foofu ci États-Unis di fa liggéeyee. Mu dëggalaat tamit yéene bu mu am ci tabax benn mur ci frontière am ak waa Mexique. Donald Trump di xamle ni loole dina ci bàyyi xel.
Aminata Mbare sa wàllu tàggat yaram, Linguère bu Saint-Louis moom daanu ci kanamu Génération Foot, 4-3 la boobu match mujjee, muy ñaareelu défaite bu Linguère gannaaw ñaari génnam. Ba tax na ñu mën a jàpp ne ñi ngi ci ay jafe-jafe ak ndorteel saison bi. Gannaaw match boobu, ñoom ñaar ñiy tàggat kon yooyee équipe, ku ca ne am nga kaddu yoo ca indi, noo gisee fii lu waral nga daanu wala nga nërmelu. Ci micro Seen Diop la ñu leen di dégloo.
Tey match bi vraiment perdre nañ ko, mais boo dee xool ci circonstances yi nga xam ne perdre nañ ko, bon, ay erreurs individuelles yu bare yi nga xam ne dafa répété wu. Donc loolu équipe bi dafa bare na ay nouveau, bare ñi nga xam ne ñu si ëpp seen premier match la fii à domicile. Donc dans un sens peut-être que ni dina xaw a normal que ak pression bi ak ñàkk xam championnat bi, tout ça, ñu daal di am ay kii. Booy xool les deux buts yi nga xam ne moom lañ jël, c'est que dañu xaw a dugg ci match bi dugg bu bon.
Bah déjà la lecture, si on suit le score pour une équipe qui vient jouer à l'extérieur.
Xaar bi mu ci am lu gàtt la, ñeenti bi nga dugal ko ci Linguère bu Ndar, loolu lu am solo la. Wane na itam ni suñu projet de jeu bi ñu am, xale yi daal nañ koy valider. Li ñu bëgg bis bu ne mooy xale yi di dugal ay but, waaye tamit bu ñu waree fipp, ñu war a fippu. Lii wane na ni joueurs yi am nañ confiance.
Qui soit capable après de prendre les choses en main.
Nekk si ci yéen kaay yi li ñu xëyee, ànd ci ak Soxna Naata Mbaye.
Dal leen ak jàmm. Li xew ca Guet Ndar jeexal na xol te ñaaw na ci di ko gis. Le Quotidien moo ñu ko wax. Ay nit ñoo dugg ci benn école, saax-saaxee ko ak benn poste gendarmerie. Folie à Guet Ndar moo nekk ci xët wu njëkk journal bi. Ñaari jumaa ñu doon tabax, ñu ne ci anam yu dëppoowul ak yoon te ñu yàq leen, moo tax baskan wi mer bay futtu. Commune bi jëloon dogal jamono jee féexal booru géej bi ca quartier ba. Lépp la ñu dindi ba mu desoon ñaari jumaa, indi woon coow lu rëy. Ginnaaw ba ñu manifester seen mer ba noppi, ñenn ci ay ndaw daal gisul lu leneen lu ñuy def lu dul dem ca école Cheikh Touré, jël lépp lu fay table banc, yàqate ko, genn wàll ga ñu taal ko. Yamuñu fa de, jël nañ ay documents yi tasaare ko wala ñu taal ko, porte yeeg palanteer ya moom ñu gàddu yóbbu. Lu toll ci 2000 ci ay élèves jamono ji amatuñu école. Bu ñu xëyee fan la ñuy dem? Xanaa toog seen kër, amul benn matériel bu ñu leen fa bàyyil. Ca page 9 bu L'Observateur ñu ñuy xamal ni la ñu lakk sax ak a bëri, ndax am na ay bulletin de naissance, muy kayitu juddu yu nekkoon ci ab armoire weñ, lépp la ñu yàq. Ay dossier scolaire dara desatu fa. Ab association bu ne ca France moo investir 23 ci sunuy millions.
Foofu ne mairie beeg li mu doxalee moo waral coow li yëpp am. Munoon naa seet neneen nu muy def lu dul toog di yàq ay jumaa, di merloo askan wi. Direct Info ne ma dolli leen, ndaw ñi dañoo demit ca locaux gendarmerie fluviale ba ñuy tabax, ñu yàqate ko ba mu yàq. Amul kenn ku leen tee ndax foofu kenn nekku fa. Léegi leer na, libération Karim Wade ab dil la, Walf Quotidien moo ko wax. Journal bi dellu si ci li làqu ci bàyyib Karim Wade boobu. Ñu ne dañ ko defaral passeport diplomatique ay simili képp laataa ñu koy bàyyi. Ci atum 2015 le émir bu Qatar Al Thani, nekk xarit ci Karim Wade, yabal procureur général mu ñëw négocier fii ci Sénégal ak kilifa yi ngir Karim Wade ak nu muy génnee ci kaso bi. Ñaar ci ay jege ñaale ancien ministre bi demoon nañ ca Qatar ngir eggali waxtaan bi. Ba léegi bu ñu sukkandikoo ci ñoom, Karim Wade naam lànk na ne du signé ab bàyyib nëgandiku, waaye moom ca boppam moo validé ñaari mbir yu ëpp solo ci accord bi dox digganteem ak Sénégal jaarale ko ci émir bu Qatar. Benn mooy mu sori Sénégal ay weer, ñaar mu fexe ba ay discours moom en public bu ko nammee it na ko téye ba ci kanam. Direct Info di laaj ndax Karim Wade dina dellu si at bii di ñëw ni ko jege ñaale mi bëggee. Lañ ca jàpp rek mooy Karim Wade nee na élection législative 2017 yi kenn du ko def te moom du ko fekkee. Loolee la xamal ay nitam. Benn ci xaritam sax ne am na ñaari banque yu mag yu ko proposé ay poste yu am solo ci Afrique ak Moyen-Orient. Karim Wade ne mukk, Sénégal rek, élection yi faaw mu ñëw fekkee ko. Laataa ñu egg ci élection yi, ñu ne moom Karim Wade ak ñetti doomam yu jigéen ñu nga foofu ca Doha. Ay waajuram moom gisu leen bañ ko bàyyee ba léegi. Ñu ne lépp politique la de. Sénégal daal nag moom, ku fi bëgg a am immunité, xoolal bu baax ban parti politique ngay bokk. Réew mi de noonu la gisee mbir mi. Dellu si waat ci mbalaanu kirlaayu Barthélémy Dias mi ñu yëkkati. Yéene kay bi ne ab mbalaanu kirlaay ci wàllu politique moo ëpp solo loolu ab mbalaanu kirlaay ci wàllum député. Barthélémy Dias bu ko xamul woon xam na ko de. Moom mi tànn Khalifa Sall, ànd ak moom wan ginnaaw régime bi, moom moo tax ñu muri ko ba mu set wecc, jébbal ko yoon. Réew mi Quotidien ni am na ñoo xam ne yàquñu ko sax de. Bu ñu demee ba gis ni yoon daf leen di waaj a teg loxo, ñu daw làqatu ji ginnaaw APR. Loolu la ñu def. Jamono ji Macky Sall mu ngay dooleel Bathily. Le commando de Macky pour défendre Bathily moo nekk ci xët wu njëkk L'Observateur. Njiiti réew mi dafa jël ab avion lëmb jox ko candidat bii di Abdoulaye Bathily ngir mu mën a jiite commission Union africaine. Yamu ca de, am na ay ministre yu ñu jële fii ci Sénégal yóbbu leen fu ne ci àdduna wërngal këpp ngir ñu fexe ba def lobbying Abdoulaye Bathily am ndam ci lii muy wutu. Waaye bu fekkee Sénégal am na jàppandal ay réew yu bëri lu ci mel ni Maroc, am na yeneen yu ko nar a wan ginnaaw. Babacar Justin Ndiaye moo gis lu ni mel, lu ci mel ni Algérie, Mauritanie ak Afrique du Sud, mu di réew yu làqatuwul benn yoon ne Front Polisario la ñuy jàppale, muy Sahara occidental. Ca Maroc moom sax la ñuy wax, ndax Royal Air Maroc di Sénégal International am dépôt de bilan dafa am capital ci Air Sénégal SA, muy compagnie bu bees bi. Mamadou Seck ci biir L'Observateur ne nekkul ni réew yi ay xarit la que dañ leen war a seetaan ñuy suuxal sunu koom. Chambre de commerce bu Amérique dañ ko faa sargal ci biir Soleil quotidien national. Président bi di woo privé américain bi ñu ñëw ci Sénégal investir. Benn secteur bu soxlawul waa biti réew mu di yarum ginaar ci Sénégal moo seddal xolu journal Enquête. Le grand boom ginaar cuuj ak i nenam dox na Sénégal de. 201 milliard la ñu investir ci secteur bi, lu toll ci 30,000 ci ay nit la ñuy employé. Diggante 2000 ak 2013 ñu ne secteur bi def na 179% de croissance. Day yéeg ca kaw rek, amul dellu ginnaaw mukk. Sénégal ba mu dakkalee importation ginaar yi ba léegi secteur bi dafa am doole, waaye ña cay yëngatu am na lu ñu tidde muy APE, accord de partenariat économique. Bés buñ ko doxalee boo moyul la ñu liggéeyoon yépp furaas daal di xëddeen lay doon. Libération xëy ci xët wu njëkk altine gile ak nit ñu ñu teg loxo. La DIC nettoie le café de Rome. DIC ma ñu woo teg na loxo 10 nit. L'Observateur gën a leeral mbir yi ne lu toll ci 20 millions ci suñuy koppar la ñu sàcc ci ay weer. Càcc gi mi ngi doon am diggante fa ñuy jaayee boisson ak réception ba. Ab véritable mafia moo fa am. Ci misaal, benn client bu ñëwee jënd palaatu brochette ak benn café muy 8000, caissière ba day jël 1000 francs ya bind ko ca kees ba, jël 7000 francs ya def ca poosam. Bu nu paree séddoo. Am na juróom benn xale yu jigéen yu ñu ca jàpp. Les lions braqués par un Ghanéen populaire moom moo ko wax. Suñu footballeur yi benn arbitre moo leen hold up. Yéenekaay bi dellu si ci ndam bi Afrique du Sud am ci kaw Sénégal samedi bale weesu ca Polokwane. Ci biir stade, maître Augustin Senghor ne li am du dëgg du yoon, scandale la. Aliou Cissé di ca dolli nag ne munoon nañoo am résultat bu gën bi ndax seen qualité offensive bi taxu koo demee noonu. Ñu dellu si waat ci arbitre bi Cheikhou Kouyaté ne ba ñu ñëwee di wax ak moom daf leen ne maa fiy dogal, maa tey, lu ma neex laay def. Te du bile yoon rek la ko def. Ci atum 2010 CAF da koo suspendre 2 at ndax ñaawteef yooyu muy def. Moom ndekete Joseph Lamptey yëfu maa tey la dëkkee saa su ne. Ñu yendoog jàmm.
Ñu yendoog jàmm, gërëm ko bu baax moom soxna Naata Mbaye, jaajëfal leen bu weer yéen ñi ñu àndaloon tam benn waxtu ba léegi. Rédaction bi incha Allah dana dellu si 19h30 20h ci yeneen i xibaar. Di leen ñaanal ngeen yendu jàmm ak programme Télévision Futurs Médias. Jërë ngeen jëf.